Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax niñ ko faral di def kilifa yëpp nag. Tey ñu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Naam, kenn du ko présenté ti ndax doon na koo xam ne nii ku ràññee la ci biir réew mi ak bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Ki may dalal tey moo di Cheikh Tidiane Ba, ndax nee naa leen moom ci xam-xam rek lay dox, ci lay jëflanteeg jaam Yàlla yi, ndax li nga xam ne mu ngi koy def di wàllum ñaan ak paj bi, suñu borom dénk na ko ci xam-xam ba ñu bëri ñu ngi koy rafetlu. Acca, te nag fas yéene ñoo waxtaan ci lu xaw a yaatu, waaye laata ñu ciy dugg damay bàyyi nga ñoo mbokk askan bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci Sénégal, ci àddina bi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm nag, di sàkku ci ñëpp ñaan tamit. Feebar bi, Yàlla na ko Yàlla dàkk.
Amiin.
Jafe-jafe yi maanaam bari na lool ci réew, suñu réew bi Sénégal wala ci yeneen réew yëpp. Yàlla may ñëpp jàmm, parce que kenn ku ne da nga am yéene bu rafet ci sa moroom. Su ñëpp amee jàmm rek, ñun ñëpp ñu am jàmm, wante jàmm su amul dara du neex, dara du baax. Ku tëdd tamit doo nelaw. Kon ñu ngi ñaan jàmm, ñaan ko ci biir réew ak bitim réew. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar.
Tarkala. Jërëjëf Cheikh Tidiane Ba, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw sa nuyoo set yooyu to ànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax. Dinaan la dalal jàmm, ñu fas yéene jëm ci li ñuy yaatal mu di xam-xam, ñu waxtaan ci bu baax a baax. Tey nag fas yéene ñu waxtaan ci lu toll ci 11 ponk, waaye lépp ci xam-xam lay doon. Dina ñëw ci ñaan bi nga xam ne faral nga di koy def. Waaye dina dellusiwaat ci paj bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la ci. Acca, sa gis-gis ci réew mi am na lu mu ci bëgg a yaatal, li mu gis ci réew mi dinaa ko bàyyi mu wax leen li mu gis ci réew mi. Ñu déglu ko bu baax côté boobu. Acca, dama ñëw ci mbiram sarax, foofu bëgg naa ñu yaatal ci bu baax a baax. Secret sarax lan la doon?
Waaw, sarax de moom dafa am solo lool ci nit, surtout ma ki jullit, parce que ni ko Yàlla jàngale ci Alquran, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Xam nga nit yu bari lu leen tëj mooy bakkaar. Bakkaar bi ñu def rek. Te bakkaar soo ko amee nag, def day mel ne Yàlla da lay mere. Bu dee Yàlla day mer, dañuy wax ne Yàlla du mer nag, wante sanju Yàlla mooy nekk ci yow. Bu dee misaal Yàlla def laa mere, soo bëggee mer boobu jeex, dangay saraxe. Loolu moo tax nit ki bala nga koy defal dara, danga ko war a seetal, moo xam maanaam jàngoor yi wala gàllankoor yi lan la. Sarax bi tamit lan la, parce que nit daa am sarax zahir, am sarax baatin. Sarax bi feeñ nga wax ko nangam, sarax bi nëbb nga wax ko nangam, ni mu amee ñaari numéro, zahir ak baatin. Loolu moo tax nag sarax lu am solo la. Yonent bi nee na nit su xëyee waru sax ñàkk saraxe dara dara dara. Même bu doon benn tàndarma nga yore, war nga ci dindi tuuti nga saraxe ko, li des nga jëfandikoo ko. Te yenn feebar yi lu ko mën a faj rek mooy sarax. Yenn aaji yi lu ko mën a jeexal tamit mooy sarax. Yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon loolu moo tax nag sarax dafa am solo lool. Mbir yu bari mu ngi aju ci sarax. Ba tax na Yonent bi nee na maanaam 70 bunt balaa mooy musiba, sarax dina ko dakk, dina ko dindi, dina ko tëj. Kon musiba balaa yi bari nañu léegi, natt yi bari nañu léegi, musiba yi bari nañu léegi. Kon kenn ku nekk rek li nga mën a saraxee, loo foo toll wala li ñu la wax loolu mooy sa sarax, dañ ko war a def. Ñu bari maa leen di seetal. Am na ay kilifa biir réew, bitim réew. Maa leen di seetal, wax leen seen sarax lii, 6 mois yu nekk ngeen def ko, wala un mois bu nekk, maanaam année bu nekk ngeen def ko. 6 mois yu nekk wala année bu nekk ngeen def ko. Kon loolu moo tax lu am solo la sarax, li ci nekk, li ci Yonent bi wax bari na lool. Te aaj yu bari ni mu ko waxee léegi moo koy faj, jàngoro yu bari moo koy faj, maanaam bakkar yu bari moo koy effacé. Kon loolu moo tax nag sarax lu am solo la. Kenn ku ne soo ñu woowee ñu seetal la, ñu xam li nekk ci yow. Ñu wax la sarax bi nga war a def, yaa xam yaa koy defal sa bopp, yaa xam ñun ñoo la koy defal. En tout cas lu ci mën a nekk rek, sarax bi su génne, bu dee aajo bi mën na faju, bu dee jàngoro bi mën na wér, bu dee leen leen tamit yooyu yëpp mën na sotti, incha Allah.
Sarax nga moom ak njëriñ li ci nekk ak lépp loo xam ne ngëneel la li muy fànq ak li nga xam ne mu ngi la koy baaxee pour say yëf di gën a kii. Waaye li ñu gën a ñor, man dinaa la ko laaj. Maanaam ban sarax la Ousmane Sonko nga xam ne su ko defoon tey jii nii dina mën a doon président?
Waaw, xam nga mbiru politique man dema ci soriwul bu baax, te bëgg ma ci wax tamit loo xam ne dafa xaw a doy waar tuuti.
Yonent bi nee na maandu dafa bokk ci mbiru jullit. Min husni islaamil mar'i tarku ma la yaani. Maanaam loo warul wax ci maanaam loo xam ne waroo ci wax rek wala waroo ci jëf rek, dangaa war a noppi ci loola, wala dangaa war a maandu ci loola. Wante nag Sonko gis naa ci moom yu bari. Mos naa ko wax ci benn waxtaan. Gént la, affaire bi dafa ñëw ci man, ñëwee gént, gis naa ko, gis yaayam ak ñeneen ak ñeneen. Loolu tamit am na lu muy junj. Te waxtaan bi déglu naa ko ba bi ñu toogee, li ñu doon waxtaan, dégg naa waxtaan bi. Ko loolu moo tax gis naa ci moom lu bari. Nguur gi tamit Macky Sall moo fi nekk. Wante nguur nañu am imaan bu wér, maanaam ngëm-ngëm bu wér, Yàlla mooy joxe nguur. Yàlla dafa wax ci Alquran: "Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khayru ala kulli shay'in qadir." Maanaam nguur Yàlla moo koy jox ki ko soob. Ki ko soob. Waxul ki soob ma Samba wala ma Demba wala ki ma soob. Ku soob Yàlla moo koy jox. Ki Yàlla jox nag, fi ak nguuram jeexul, kenn mënu ci dara. Dafa mel ni Macky Sall rek. Fi ak nguuram jeexul, kenn mënu ci dara. Wante Yàlla su naree jël sa nguur tamit, da koy jël. Kenn mënu ci dara. Amul benn sëriñ bu ci mën dara, wala benn kilifa bu ci mën dara. Wala ay pexe yu ñuy def, ay nangam na, dara du ci kii. Nguur su jeexee rek jeex na.
Jeex na.
Wa tanzi'ul mulk mimman tasha. Kon nguur gi tamit Yàlla mën na ko jël ci Macky Sall jox ko keneen.
Tarkal la. Waaye est-ce que sarax mën na, nit mën naa saraxe ba doon président? Comme moom Ousmane Sonko du defoon benn sarax tey mën na koo jàppale ba mu doon président.
Waaw, ñu bari de ñu ngi koy wax. Dégg naa ñu bari ñuy waxtaan Ousmane Sonko defoon sarax bi, dina jël réew mi, nangam nangam.
Yow nag lan ngay wax yow? Ban sarax la mën a def ba doon président?
Léegi ñaan mën na lu nekk. Ñaan mën na lu nekk. Yonent bi neen dina jëriñ li ñëwagul, wante dina jëriñ li wàcc ba pare. Maanaam li xew ba pare. Ousmane Sonko nag sarax yi mu war a def na, xam naa ne bëgguma dugg ci mbir yooyu sax. Mën na am beneen yoon ma wax ko. Wante bii yoon, xam naa ne bëgguma ci xuus bu baax. Wante gis naa ci moom ay mbir daal, ay mbir yu bari. Ya, lu ci nekk nag mooy taxaw. En tout cas war na taxaw. Ak ñeneen ñeneen ñi yëpp war nañu taxaw. Parce que nit mën na taxaw ba pare, taxawaay bi am solo, wante gannaaw gi ñu yàq ko. Te mbir mi gis naa ne xeex dëgg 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 la. Kon moom gis naa am na sarax yu mu war a def.
Sarax yooyu mooy lan?
Waaw, xam nga dafa am mbir yoo xam ne secret la. Secret nag soo ko feeñalee rek dootul nekk secret. Day nekk maanaam dañoo am sirru ak sarru. Sirru nag mooy li ñu nëbb. Sarru nag soo ko feeñalee boobu lay doon, maanaam sirru bi doonaat sarru. Sarru mooy daanaka loo xam ne baaxul.
Jërëjëf.
Kon loolu moo tax loolu secret la.
Acca, sarax yi da koy codé comme xam naa képp koo xam ne yaa ngi doon ñoñam di topp Ousmane Sonko wala nga doon jegewaaleem. Peut-être am na loo xam ne mënu leen koo baaxee ci mbiram sarax, doonte da koy codé, mënu koo wax, nanguwu koo jàllale. Acca, dama ñëw ci mbiram ubbeeku, ñu ñëw ci ak ni nga xam ne suñu borom dénk na la ko ba yaa ngi ciy jëflanteeg jaam Yàlla yi. Lan nga ci liggéey?
Waaw, sungu, maanaam ubbeeku daal luñ ci yor bari na lool. Liñ ci am bari na lool. Mën naa la wan benn sunguf. Gis nga sunguf bi doy na ci lépp. Yaa xam danga bëgg tukki, yaa xam dangay ut kayit fi nga ne, yaa xam danga bëgg sëy, yaa xam danga bëgg place, yaa xam danga bëgg sa affaire dox, yaa xam sa liggéey daal, li nekk sa yéene. Loolu maanaam soo amee sunguf bi nga am li ci war a ànd, parce que mbind yu bari ñu ngi fii ci lay ànd, secret yooyu. Mooy ci ubbeeku rek lay dox, mooy sunguf bi. Daanaka moom rek doy na. Waaye doo yem ci sunguf bi, da nga bind Alquran, ndax ñun suñu base mooy Alquran. Kon Alquran la ñu jiital. Léegi lu ñu indee sunguf nag mooy dañuy gën a mottali mbir yi. Waaye sunguf bu am solo la. Yeneen sunguf yi ñu ngi fi bari na. Waaye dem la bëgg wax ne rek bii rek doy na. Waaye soo ku ñëw tamit duma ko jox benn sunguf, dinaa ko jox sunguf yu bari. Parce que su safee mu gën a saf tamit waaye ñëw ci dara. Kon loolu moo tax nag Alquran beeg sunguf yeeg bu dee wala ubbeeku bari na lool. Te Fatiha waxoon naa ko fii. Wala ubbeeku Fatiha da ci dox lool, lool, lool. Parce que mooy Fatihatul kitab. Te Fatiha dafa am noo koy rabbe, am loo ci dugal. Waaw, am na yeneen kayfiyaat yu bari yoo xam ne tamit dañ koy def ci wàllu ubbeeku. Waan sunguf bi daal sunguf ba am solo la. Donte ne yeneen sunguf yi ñu ngi fi bari nañ, waan bii rek laay wone ci wàllu ubbeeku, incha Allah.
Kon mu ngoog. Acca, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen lii di ubbeeku bu am solo te wër, mu ngi noonu, Cheikh Tidiane mu ngi leen noonu, mu leen koy won. Acca, ci wérum lu bokk ci musluwaay ci la ñuy dugg. Ndax jamono ji léegi képp ku ko amut it war nga koo sàkku. Waaw.
Waaw, musluwaay tamit bii laa lay woon, sunguf bi laa la ci woon. Bii bu dee nit, bu dee maanaam seytaane, lu mu mën a doon, ni nga ko jànge minal jinnati wan naas. Ku ñuy ragal ci wàllu nit rek, wala ku ñuy ragal ci wàllu seytaane, sunguf bi soo ko amee, nga bind lim bi nga war a bind ci Falaq ak Naas. Am na lim boo koy bind. Maanaam soo ko bindee, moom nga koy booleel, nga koy sango. Sangu naan lay doon.
Soo koy sangu nga koy naan nag, lépp lu mu fekkoon ci yow, yaa xam nit ku bon wala seytaane wala bët yu bon wala lamiñ wala lu mel noonu yëpp, loolu day jeex. Am na benn affaire boo xam ci lay ànd nag, boobu téer lañ da koy def téer takk ko, lu jëm ci cat, lamiñ wala bët, dara dootu ko arrivé, dootu ko gaar ci yooyu yëpp incha allah. Kon sunguf bi sunguf ba am solo bii tamit ci mbir bu seytaane lay dox. Wante moom tamit mën na faj lu bari lu nekk ci nit, biiru nit. Mën na fekk foofu lu bari yoo xam ne mu ngi koy indil jafe-jafe, su ko naanee incha allah loolu yëpp day den ci biir bi. Sunguf bu am solo. Bii tamit beneen façon sunguf la wala ubbeeku lay dox moom. Mooy bi ma mujjee kii.
Am na solo. Acca, ñi nga xam ne dañoo bëgg bayre bu saf sap, rawatina ñi nga xam ne bayre njaay dañ koo bëgg, lan ngay leen di baaxee?
Waaw, bayre njaay moom bari na. Liñ ci yor ci wàllu kayfiya te bari na ci alquran bi, donte na dina ànd ak sunguf, bari na lool. Loo xam ne ayat alquran yoo xam dañ koy bind, wala ay kayfiyaat ci saar yoo xam dañ koy bind, bari na lool loo xam ne nit su ñëwee mën nañu ko bindal loolu, après ñu jël sunguf yi ci war a ànd. Loolu tamit su koy sango incha allahu taala dina am lu mu bëgg. Lu mu mën a, lu mu jaay rek Yàlla mën na ko jaral.
Incha allah. Ñu ñëw ci feebar yi, ñetti feebar laa bëgg tey ñu waxtaane, ndax am na loo xam ne suñu borom dénk na la ci. Mu di mbiram néew kàttan di ngóora ak lii di ndoxum siti ak jabet. Waaw.
Waaw, maanaam néew kattan dafa bari léegi. Bari na léegi torop torop. Ñu bari daanaka dafa leen arrivé. Du ma wax sax mag ñi, ndaw yi sax léegi dañu néew kattan. Parce que lu tax lekk yi ñoo tax, li ñuy lekk ak li ñuy jëfandikoo moo tax daanaka kattan léegi bareetul. Gis naa ñu bari nag ñu ngi wone dañuy maanaam yokk, dañuy yokk wala dañuy dolli kattan daal. Waa sëriñ yu bari, kenn ku ne nag sa xam-xam, xam-xam kenn du ko weddi. Bari na, wante am nañu secret yu am solo yoo xam ne soo ko defee, bi may joxee tey nag mooy maanaam juróom-ñaari doom pitikola ngay jël. Am na juróom-ñett la bëgg wax, pitikola ngay jël. Am na juróom-ñetti turu malaak yooy jàng, nga tifli ko ci pitikola boobu noonu. Ku ko lekk rek dootul perte, dootul ñàkk ngóora ba muy dee. Loolu tamit ñu bari dañu dem ba ci seen biir dund mu maanaam mu ñëw ci ñoom, dootuñu am kattan, dootuñu am ngóor, seen lépp day dee. Wante ku ko am mu jëfandikoo ba muy dee, loolu du ko arrivé, du ko jot, incha allah.
Loolu am na njëriñ. Acca, ci ndoxum siti.
Waaw, siti tamit sonal na nit ñi trop trop. Ñu bari lu leen jàpp rek mooy ñaar, mooy hémorroïde ak siti moo leen jàpp. Yaram yi di métti, bopp yi di métti, yaram yi di tànga, biir yi di gonfale, maanaam di lu am ngelaw, maanaam suuf tànk yi di tànga, ñuy baaram yuy xasan, ñuy wokk toujours. Loolu yëpp siti ak hémorroïde moo koy def. Loolu moo tax nit su amee siti am hémorroïde pour mu wér, jafe-jafe lay doon. Beneen jàngoro su ci bokkee rek, daanaka nit ki dootul am jàmm. Dañ ci am garab yu am solo nag, yoo xam ne am na boo xam ne dañ koy naan, dañ koy def ci meew. Soo ko defee ci meew nga naan ko, lépp lu mu fekkoon ci yow, yaa xam hémorroïde wala siti wala yeneen feebar, da koy dindi ba mu set. Wante jour boobu soo xëyee, soo koy naan, jour boobu doo lekk, doo naan, doo lekk dara. Suba teel nga jël sa meew nga def ko ci, nga naan ko, xaar ba 1 heure wala 2 heures nga soog a lekk wala nga soog a naan. Wante lépp lu mu fekkoon ci yow ci wàllu feebar dina ko jeexal. Parce que biir bi dina dow dow yoo xam ne dina doy waar lool.
Jabet it sonal na nit ñi de, feebaru jabet.
Waaw, jabet moom tamit am na sunguf bu ci am solo, soo koy jëfandikoo, jabet dootu la sonal. Su day wàcc. Fu mu ni fi soo ko jëlee rek, su duggee ci yow, maanaam ci biir bi rek, lépp lu mu fekkoon ci yow ci wàllu jabet, fu mu moo nekk ci yaram wi da koy xëcc mu ñëw. Loolu yëpp mën nga ko génne, lii day doon, maanaam da koy sow, lii tamit de biir buy daw la koy def. Kon sunguf yu am solo la, mu ngi fii, soo ko amee tamit macha allah. Ci wàllu jabet moom, jabet moom dootul sonal. Te ñu bari dañuy wax ne jabet dafa leen sonal. Ñu bari te ñu ànd ak jabet, te léegi lu ñuy lekk dafa bari suukar. Lépp loo jël rek daa am suukar. Loolu moo tax ñun ñëpp dañuy war a jëfandikoo sunguf boobu noonu. Parce que jabet bi léegi bu dee ceeb bi, ceeb moo gën a bari suukar fi, te ñun dañu bëgg ceeb. Ñun waa Sénégal dañu bëgg ceeb. Kon dañu war a góorgóorlu ñuy jël garab yooyu noonu. Bu docteur bi baax na lool, waaye tamit bu pël bi baax na lool. Moom tamit ñu koy jël.
Bu nit ku ñuul ki.
Waaw, ku ñuul ki. Waaw, loolu moo tamit garab yu am solo la.
Tarkal la.
Ku ko soxla tamit dañu ko koy
Ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di garabu kiis, nga xam ne comme ni ngeen ko wax saa su nekk, ku nekk war nga koo mën a fagandiku, ndax du dee luy neexal xel la, foog naa ku nekk war nga koo mën a bëgg. Kiis.
Kiis tamit lu am solo la. Kiis alquran indi na ci lu bari. Sunguf tamit indi na ci lu bari. Waan ñun bi ñuy gën a def mooy bu alquran bi. Bari na ay tegtal yoo xam ne ci wàllu kiis rek lay dox.
Te sa doom su nekkee muy jàng, danga ko war a jàppale, danga ko war a dimbali. Du mu ngi ci maître bi mu ngi jàng rek, wala ci école bi mu ngi góorgóorlu rek, wante danga war a jàpp yow tamit ci li koy aar, muy sangu ak li muy naan ci wàllu xelam mu koy jàppale. Parce que soo toogee yow, ñeneen ñi tooguñu, ñu ngi toppatoo seen doom yi. Kon yow tamit da nga war a toppatoo sa doom. Nga loolu nag maanaam bari na ci Alquran, ci liñ ci bind ñu nit da koy naan. Maanaam ci lem la koy def suba teel balaa muy lekk dara, su xëyee jël kaas sotti ci, def ci lem, après naan. Su ko defee, incha Allah, xel bi dina gën a ubbeeku, maanaam dina gën a mën a jàng. Bu dee examen yeeg yu mel noonu yëpp, affaire bi dina gën a ñëw, dina gën a mën a kii mokkal. Parce que ñu bari mokkal mooy seen problème. Mënuñoo mokkal. Man mën naa jàng, wante su ma jàng damay gaaw fàtte. Yooyu yëpp ñàkk am kiis ba bu baax ba am solo. Wante su ñëwee ci nit ki, lépp loo xam ne fàtt da koy indil ay maanaam muy fàtte wala muy xel bi du yaatu daal, du ubbeeku nu mu war a ubbeekoo, yooyu su koy jël, incha Allah, day ubbi xolam, day ubbi maanaam xel bi ba mu gën a neex. Parce que ci barke Alam nashrah laka sadrak.
Tarkalla. Aja, ku ñu sàcc nag, su demoon ba dox ba agsi ci yow, ndax mën ngaa faj lii di aajoom?
Waaw, sàcc tamit lu gën nga fogo, maanaam nga fogor, xam nu ñu koy wax ci wàllu olof bi.
Fagaru moo gën faju.
Mooy gën a faju. Balaa ñu lay sàcc, da nga war a jóg. Am na loo xam ne soo ko defee, nga def ko ci sa place, yaa xam da nga koy suul wala da nga koy takk foofu. Suñu ñëwoon pour sàcc ci place bi, suñu demee ba jub si rek, seen xol yi dootuñu nangu, dañu delluwaat. Parce que ci barke Alquran, ci barke laayaat yooyu noonu, soo ko defee, suñu ñëwee ba jub si place bi rek, wala ci bu doon gétt tey, ci gétt bi rek, su boobaa seen xol yi dootuñu toog, dellu rek la ñu bëgg. Te lu leen tax a dellu sax du xam lan la. Te am na yu bari yoo xam ne tamit soo ko defee ci sa place, am na noo koy defee. Maanaa nit su ñëwee pour sàcc tamit, su ñëwee ba jub ci place bi, wala ci gétt gi, dootul gis. Bu dee ay nag, dootul gis nag yi. Bu doon leneen ak leneen, dootul ko gis. Yooyu tamit yu bari la, tegtal yu bari yoo xam ne tamit soo ko defee, incha Allahu taala, kenn dootul la sàcc. Même bu dee dañ la sàccoon, sàcc moom dootul kii. Bu dee dañ la sàcc ba pare nag nga bëgg mu feeñ, loolu tamit am na ay ñaan yoo ci def. Soo ko defee, incha Allah, Yàlla dina feeñal mbir mi ba mu ñëwaat ci sa loxo, incha Allahu taala.
Acca, ndax da ngay yëngatu ci mbirum boole ay nit?
Waaw, loolu de yor na ci yu am solo, maanaam yu am solo luy boole ay nit. Dafa bari léegi, ñu bari ñu may woo, xale yu góor, yu jigéen, yuy wax ne man daal sama waa ji daal dem na, wala sama ndaw si daal dafa xaw a lii fan nangam nangam. Bari na léegi. Wante am na luñ ci am, maanaam yuñ ci def mooy boo xam ne soo ko bindee lem nga ci def. Waaw, dangay def lem ci maanaam ci kayfiya bi, ci li nga bind. Soo paree téere lay doon, am na foo koy dugal. Am na boo xam ne tamit soo ko bindee ci soble nga koy def. Boobu tamit fu sedd nga koy def, foo xam day sedd toujours. Kii ma yeneen yeneen bari na, bari na ak yoo xam ne dañ koy zikar. Ci xaatim nga koy dugal, nga zikar ko. Nit ki fu mu mën a dem tamit, mën nga ko woowaat ba mu ñëwaat. Bu doon soxna si daa dem, wala xale bu jigéen da ko woon gannaaw, wala ku góor ki da ko woon gannaaw, yooyu yëpp mën nga ko dugal ci xaatim bi, wala nga dugal ci kayfiyaat yooyu, nga def ko fi nga ko war a def. Incha Allahu taala dina ñëwaat ci sa loxo. Bu doon da ngaa bëgg mu neex, dina neex. Bu doon seytaan moo dogoon ci diggante bi, wala ay liggéey, wala ay jafe-jafe, yooyu yëpp incha Allah Yàlla dina ko jeexal ci barke ñaan yooyu.
Acca, ma ñëw ci ñi nga xam ne dañuy yoreel nit bor te leen a fay. Koo xam ne dañ koo yoreel bor.
Waaw. Waaw, ku la yoreel bor nga bëgg mu fay la, yaa xam dafa bañ, daf laa bañ a fay wala kii. Bu dee dafa yorul nag, danga koy xaar kii nga muñal ko rek ba mu yor. Wante ku yor ba pare te nangul fay, kooku nag am na looy def ci moom, mooy paak bu bees ngay jënd. Soo jëndee paak, am na benn laay boo ci bind. Soo bindee laay bi, dafa am loo ci yaatal. Soo yaatalee, nga jël turam nga dugal ko ci biir paaka boobu nag. Dangay boyal sa fourneau rek, wala nga jël sa gaz, yaa xam ci nga koy teg. Muy tàng. Ni muy tàngee noonu nag, yaa ngi wird tur bi, dangay wird turam moom, laay bi ngay wird, waaye turu limu turu waa ji ngay wird, wala ku jigéen kii ci laay boobu noonu. Paaka bi moom yaa ngi ko teg ci fourneau bi, mu ngi kii rek.
Tàng rek.
Dootul am jàmm. Paaka bi nu muy tàngee daal, moom ngay tàngal, parce que moom nga def ci laay bi, nga teg paaka bi ci kii. Dootul am jàmm. Balaa muy am jàmm daal, xanaa fay la, wala ñëw ci yow ba nga jéggal ko. Waaye su nekkul loolu moom, dootul am jàmm. Incha Allah, loolu tamit, macha Allah, ku la bañ a fay. Wante Alquran nee na nit su la amalee bor, mu war la fay te amul, nanga ko muñal. Waaw. Fa nazratun ila maysura.
Maanaam ba mu am. So bu dee ku am nag den maa tey léegi féew ma la, am na féew ma la, kooku nag xeex moo des. Xam nga xam-xam bu bon daana kenn du ko jëfandikoo sax, wante danga koy denc. Bés du ñàkk nit nar laa fonto wala nar laa toroxal, nga génne xam-xam boobu.
Tarkalla.
Loo tax soo duggee jàkk dangay gis ñu teg foofu yet, defu fa dara. Léegi nag jour man maanaam bés mën na ñëw rek am lu dugg ci jàkk ji ku leen nar a sonal wala ay affaire jaan yu mel noonu, day yomb, dangay jël yet bi rek nga def li ngay def. Wante bu dee ku leen nar a ëpp doole ñëw na, soo moytul ay kurfeñ yeeg wala ay fàdd yeeg, loolu yëpp mën na doon jafe-jafe.
Tarkalla.
Kon loolu moo tax loolu xam-xam bu ñuul dañ koy denc rek pour.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Ba. Acca ñu jàll ci beneen ponk laajte ñuy jeexal, mu ne jigéen ñi nga xam ne dañuy ëmb di avorter, ñooñu lan nga leen di baaxe?
Waaw, ñiy avorter nag maanaam loolu seytaan mën na ko def, cat sax mën na ko def, rab mën na ko def, maanaam rab mën na ko def, cat mën na ko def, liggéey sax mën na ko def. Loolu moo tax ñooñu am na loo leen di defal, téere boo leen di bindal, mooy boobu limu 60 nga koy bind, mu nekk téere. Su ko yoree incha Allah dootul kii, dootul avorter, maanaam biir bi dootul yàqu ci barke ñaan boobu noonu. Ñu bari tamit mënuñu am doom, loo leen defal mooy sunguf bi ma waxoon léegi, moom ngay def ci meew, moom la ñuy naan. Suñu ko naanee incha Allahu taala, lu gën nag ñoom ñaar ñu naan ko, jëkkër bi maanaam jëkkër ak jëkkër gi ak soxna si, ñoom ñaar ñu bokk naan ko. Su ko defee bu doon maanaam musul am doom sax, incha Allahu taala dina am doom. Waaw, bu dee ku góor ko tamit dafa am feebar bu nekk ci moom, léegi feebar yooyu, feebar boobu dina jeex, ku jigéen fi feebaram dina jeex. Wante nag dangay leeral ba mu gën a leer, parce que Alquran dafa tudd ñett, nee na am na ñoo xam ne Yàlla dafa leen di may ay doom, nekk ay góor ak ay jigéen. Koo xam ne ay jigéen kese la koy mag wala ay góor kese. Koo xam ne sax Yàlla da ko may doom. Bu dee koo xam ne Yàlla may ko doom na, su naanoon fii ba gannaaw suba tamit du am, parce que nekkul lu Yàlla dogal ci moom. Wante bu dee feebar la rek, suñu jëfandikoo sunguf boobu rek, incha Allah loolu dina jeex ci moom.
Tarkalla, jërëjëf. Aca jeexal nañu, waaye fi ma lay bàyyee, lan nga gis ci réew mi jamono ji ñu toll nii?
Waaw, réew mi de maanaam ñun ñëpp ñoo ko bokk, te ku fi def dara rek da nga war a def lu rafet. Ku ci wax dara, maanaam wax dara tamit da nga war a wax lu rafet. Nit ñi maanaam moom kenn moomu leen, Yàlla leen moom. Réew mi tamit Yàlla moo ñu boole fii, Yàlla moo dogal kenn jiite. Ki jiite nag dafa war a yërëm ñi ko topp, maanaam ñi topp tamit dañu war a am yar. Loolu moo tax uti maanaam kenn ku ne sa wërsëg ni nga ko war a utee na rafet. Waaw, utin bi na rafet. Maanaam ñu bari dañuy xëccu rek wax lu nekk wala jëf lu nekk, te lu ñuy wax wala lu ñuy jëf fekk c'est li gën a bari seen intérêt la, nekkul intérêt nit ñi. Loolu moo tax Sénégal da ngay gis nit ñi ñuy woote xeex wala woote ay yeneen ak yeneen, doo gis seen doom yi, doo gis seen soxna yi, doo gis seen mbokk yi sax, wante doomu jaambur yi la ñu woo, ñëw leen ci terrain bi, ñëw leen ñu xeex, ñëw leen ñu def leen def leen. Loolu du yoon. Suñuy rey doomu jaambur yi la ñuy rey, suñuy tëj doomu jaambur yi la ñuy tëj. Yow moom sa doom yaa ngi leen tëj sa biir kër ànd ak say soxna, wala nga yóbbu leen beneen réew. Loolu du yoon. Kon nit soo gëmee Yàlla rek doo yàq. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Ñiy yàq Yàlla bëggu leen. Yaa xam Macky Sall, yaa xam Sonko, yaa xam Barthélémy, xam nu mu tudd, waaw, yaa xam ñeneen ak ñi Khalifa Sall, ñi des Yàlla moom ñi ñuy yàq bëggu leen. Kon réew mi dañu ko war a defal, ñu wax lu rafet, ñu def lu rafet. Ku Yàlla jox nag, Yàlla jox na la. Nguur Macky Sall dina mos a jeex. Yàlla kii ñëw nag, Yàlla jox ko nag, Yàlla def na ko ba pare, kenn mënu ci dara. Léegi loolu moo tax man su may faral Sénégal laa faral, faralu Macky Sall, faralu ma Sonko, faralu ma Khalifa Sall. Soo faralee Sénégal nag ci nga bokk, su rafetee, su baaxee, su amee jàmm nga am jàmm. Wala soo faralee Sonko sa wala keneen, affaire bi moom rek maanaam day xat lool, waaye Sénégal yaatu na. Kon lañu nañu wootee jàmm, ñu xam ne daal incha Allah wati yi ñuy ñëw nii tamit nañ ci dem ci jàmm, ñu am ci yar, ñu am ci teggin, ñu def ko ni muy rafetee incha Allah. Ku Yàlla jox xam ne kooku la Yàlla jox. Ñu bari tamit ñu ngi fi te amuñu njëriñ wala amuñu njëriñ jaam yi. Ñoom tamit daanaka seen dem sax moo gën seen toog. Te ku gën ci Yàlla moo kii gën ci jaamam yi. Kon loolu moo tax na ñu gën a bari. Lu ma gis daal li gën a bari mooy kenn ku ne sa bopp ngay ooteel rek, wante intérêt nit yi taxul. Loolu nag ku koy def nag ñu ngi ñaan Yàlla, bu dee intérêt am kese kese kese, Yàlla bu ko Yàlla jox. Koo xam ne mu ngi woote pour intérêt ñëpp nag, Yàlla na ko Yàlla jox.
Amiin, jërëjëf.
Incha Allah yàlla na Yàlla def jàmm, def tawfiq. Di leen sant bu baax, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.